Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi arrahmani irrahim, di sant Yàlla, Yàlla bi nga xamee ne mooy borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak gën gi liggéeyaa konam. Di nuyu waa As-Samadiyya Média, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di njëkkee ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad ak mboolem kilifa yi ci nekk, waaye di teg nuyoo bi ca loxoy Sëriñ Sàmb mu jottali ñu ko mboolem waa groupe yépp. Di am mbégte nag di ndokkeel ñépp ci bis bu tedd bii ñu nekk, ñuy fàttaliku Soxna Jaaratullah ci Poroxaan, Soxna Mariama Bousso. Ñu koy fàttaliku ci bis bii tey. Mu doonoon nit koo xam ne nitu Yàlla la woon, jaamukatu Yàlla la woon. Mën nañ koo tënk rek ci ne nituk juddu la woon, waaye nituk jëf la woon, waaye nituk jikko la woon. Ñett yi nag lu ñu wax wax mënuñoo génn ñett yi: nituk juddu, nituk jëf, waaye nituk jikko. Kon nag nu fas yéenee ànd ak yéen ci dunduk Soxna Jaaratullah. Li ñuy wax nag dafa am mbokk mu ñuy wax Sëñ Mbàkke Jóob Xudar, da cay bind lu am solo. Moom Sëriñ Mbàkke Jóob Xudar da cay bind, daa bind ci Soxna Jaaratullah lu am solo, loo xam ne lim ci bind lépp, lu ci ne wax na téere ba mu ko jëlee, lu ci ne wax na source ba mu ko jëlee. Kon gëstu boobu rek lañ fas yéene ànd ak yéen, incha Allah, saraa ko, jële ko ci arab indi ko ci wolof. Li tax nag ñu tudd ko mooy ngir bëgg a am honnêteté intellectuelle, al amaanatul ilmi yi. Mënoon nañoo ñëw rek jaar ci jàll, mel ne suñu gëstu la. Su boobaa nag day mel ne kon li ñu war defuñu ko. Nit bu sonnee ba gëstu ba bind dara yaatal ko, ngalla Yàlla, képp ku koy waxate dina wax ne lii kat diw mii moo ko def. Kon li ñuy waxtaane, Sëriñ Mbàkke Jóob Xudar moo ko bind ci Soxna Jaaratullahi. Kon noo ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla taxawu ko, sàmm ko, bareel ay kemam. Soxna Jaara nag turam mooy Mariama Bousso, di doomu Muhammad, di doomu Ibnu Muhammad ibnu Muhammad Hamaat ibnul Musobi. Ñu daan ko dàkkantalee Jaaratullahi, dëkkandoob Yàlla bi, ngir yiw, ngir fegu, ngir jaamukatub Yàlla la woon, ku siiwoon ci jaamu Yàlla ak taxawe guddi yi, doonoon boroom karaama yi. Moom nag Soxna Jaara, waajuram wu jigéen mooy Soxna Asta Waalo, doomi Ndumbe Daaru Ñang, bokk ci waa Jolof, ca dëkk bu ñu wax Xaafe. Soxna Asta Waalo, waajuram wu góor mooy Sëriñ Ahmadu Busa, di doomi Maam Maharam. Soxna Jaara aw askanam di dem ba ci al imaamul Xasan Ibnu Aliyu karamallahu wajhahu. Moo tax Sëriñ Musaa Ka indi way silsila boobu, tàmbalee ko ci Soxna Jaara Busa ba ci Seydina al Xasan mi nga xam ne mooy doomu Fatimatu bintu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Maryamu Ummu Ahmadul Mbakki, doomi Sëriñ Busoobe may waliyu, wa hiya bintu Ahmadu Busoobe xaadil qudaati saahibul uruba. Muhammad ibnu Ahmad ibnu Hamad najlu Aliyu muntamin li Hamad waladi Xiisa fa huwa al Aliyu.
Saliluhu abuhu min waliyi waladi Usmaan Ibnu Ibrahima waladi Ismaila kun faima najlu Zakariya Ismaila najli Suleymaan xawa salila. Noonu la ko toppee ba àgg ci Seydina Hasan, ba àgg ci manintama lil xasanil musanna li waladil xasan naala maxna salilu fatimatu salilu fatimata salili fatimata bintul Mustafa salla alayhi rabbuna kama stafa tamat juduudu jaaratallahi jaaratal ilahi ani bi Maryama bila tanaahi nasamaha al Abdul kalimu Musa silsilatin afxamatil jaasuusa. Kon nii la askanu soxna Jaara demee ba ci Seydina Xasan. Lii nag Sëriñ Mbàkke Jóob Xudar daa mel ne mi ngi ko jëlee ca téereb Maam Jaara bi nga xamee ne Cheikh Mahamadul Basir mu sëñ Muntaxa moo ko bind. Téereb soxna Jaara la ci bu ñu wax ci dundu soxna Jaara ci wolof, ak mi ngi ko jëlee ci as-sayyidatu Jaaratullahi Mariama Busa al ummul misaliya te Abdourahman Moustapha Lo ndaam def ko. Kon mi ngi noonu ba tey ci aw askanam wu tedd wu baax wu yiw ci la ma Sàmba Mariama Jóob di tagga soxna Jaara naan asilatun watanan sharifatun nasaban karimatun xasaban tafdiluha baana amma abuha axuha xaaluha fa hum xayrul masaayixi axlaaqan wa adyaana. Baayam, mbokkam, nijaayam, ñoom daal ñooy gën gi sëriñ si ci jikko ak ci diine. Bu dee ama abuha mooy baayam mooy Muhammad Busa, ñu gën koo xam ci maam ma Busa Xawa. Bu dee maam ma Busa Xawa Mbaay, bu dee axuha mbokkam ma mooy sëriñ Muhammadu Busa, ñu gën koo xam ci sëriñ Busoobe. Ñu gën koo xam ci sëriñ Busoobe. Ñu ngi ko denc Mbàkke Bawol, barabam di barab bu ñu siiwee ci nangu ñaan. Moo tax mi ngi gane àddina 1822 wala 1823 wala 1230 1238 ci gàddaay gi, génn àddina 1312 ci gàddaay gi. 1822 ba 1895, dund na 75 ans wala 76 ans. Loolu la sëñ Mbàkke Busa bind. Tuwafiyal waalidu ama subba soy an xissi xumruhu wa xiila kunhu xay. Bu dee nag li mu wax ne amma xaaluha, nijaayam nag mooy Tafsir Mbàkke Ndumbe, nga xam ne Cheikhul Xadim jàng na ci ay loxoom, moom Tafsir Mbàkke Ndumbe. Kon soxna Jaara mi ngi noonu, nituk juddu la. Soxna Jaara mi ngi gën a àddina 1833 ci atum miladiya, loolu mooy tolloog 1249 1250, ci dëkk bu ñuy wax Mbusoobe ca Jolof. Mbusoobe ca Jolof. Yàlla dogal ne dem naa fa, dem naa ca dëkk boobu. Ay baayam, ay maamam nag ñi nga jóge Galore ca Fuuta Tura, dëkk la boo xam ni mi ngi nekk ci département Matam. Am na ñu wax ne Mbàkke Bawol la gën a la gën a àddina, waaye la gën a siiw, la gën a lëng mooy Mbusoobe ga ca Jolof, fa la gane àddina.
Yaayam ju baax, ju tedd, ju fegu, ju sàmm, soxna Aysatu Waalo Mbàkke moo ko jàngal ba mokkal alxuraan, bind ko. Xëy na booba ay atam du sori 10 at. Noonu la jàngee téereb Dalaa'ilul Xayraat lil imaamil Jasuuli. Lu njëkk muy dem kër Maam Mor Anta Sali, fekk na mu mokkal ko. Téere boobu nga xam ne imaamul Jasuuli moo ko def, te la tax mu def téere boobu mooy dafa am bis muy dox ci àll ba bëgg a jàpp, julli jot, mu bëgg a jàpp, mu ñëw ci teen fekk fa ab baak, mu am jafe-jafe ngir génne ndox mi. Fi mu taxaw noonu rek gis benn jigéen, jigéen ne ko: "Ah, yow imaamul Jasuuli, sa xam-xam bu rëy bi ak kii yaa taxaw fii mënoo am ndox." Soxna ndaw sa dafa tifli ci teen bi rek, ndox mi fuur jukk ba agsi ci imaamul Jasuuli. Imaamul Jasuuli tànk ca la tolloog lam soxla, jàpp, julli ba noppi, laaj ndaw si ne ko: "Waaw, yow lii nga def nii, karaama gi lu la ko may?" Mu ne ko: "Xanaa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fu ma toll damay julli ci suñu borom." Ci la imaamul Jusooli waxee ne dana def téere boo xam dafay jëm ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Téere boobu nga xam ne mooy téere bi ëpp njëkk, bi ëpp lu bi ëpp njarte, bi ëpp lu ñu koy jaay ci àddina bi ginnaaw bu alxuraan weesoo, moom Dalaa'ilul Xayraat googu. Boo demee ca Masaalikul Jinaan, dégg nga la fa Seexul Xadim wax ca wane ne moom kenn du yokkat ci di ko jàng. Téere boobu soxna Jaaratullahi da ko mokkaloon lu njëkk muy ñëw kër borom këram Maam Mor Anta Sali, lu njëkk mu ñëw ci kër a Cheikh Maam Mor Anta Sali, borom xam-xam bu màgg boobu. Wax nañ ne nijaayam Tafsir Mbàkke Ndumbe moo ko tafsiral alquran. Ci moom la jàngee Mabaadil Ulum ba mujj di boroom xam-xam bu fés, géeju ci fànn yu bari ci fànn yi xam-xam. Lii sëñ Mbàkke Jóob Xadar nee na nañ ko xool ci an xayaati soxna Aysatu Waalo Mbàkke ci siyaru Masaayixul Muridiya bi nga xam ne daayiratu Qurratul Ayni ñoo ko def, wolof lañ ko bind. Wala ñu xool ci téere bi ñuy wax xayaatu soxna Jaaratullaahi Buso al ummul misaali yi bi nga xam ne sëñ Mbàkke Jóob Xudar atuba yi moo ko def. Kon soxna Aysatu Waalo Mbàkke Mbusoobe la nekkoon ak sëriñ Mbusoobe. Kon soxna Aysatu Mbàkke, kon soxna Aysatu Waalo, soxna Asta Waalo di waajuru Cheikhul, di waajuru soxna Jaara mi nuy waxtaanee, mi ngi génn àddina 1884. 1884 la génn àddina. Ñu denc ko ca Naawel. Barabam di barab bu ñu xam, bu siiwee nangu ñaan, bu siiwee nangu ñaan. Te ku ko essayé rek danga ko gis, barab bu gaaw la ci nangu ñaan, barab soxna Asta Waalo. Kon soxna su tedd su baax soosu mooy waajuru soxna Asta Waalo, doonoon ku géeju ci xam-xam, yoroon ay taalibe di leen jàngal mboolem xeetu fànn xam-xam yépp. Barabam nag ku fa ñaan gudd fan, loolu moom gaawee na ci gudd fan, lépp loo fa ñaan mu nangu, rawatina gudd fan. Soxna Jaaratullaahi nag, li ma waxoon kon ne nituk judd la, feeñ na, ndax moom de dafa ndeyu ci Mbàkke, baayu ci Buso, ni nga xamee ne Cheikhul Xadim dafa baayu ci Mbàkke, ndeyu ci Mbusoobe. Te Mbàkke ak Mbusoobe nag ñi nga xamante fa.
Ñuy wax xobe si fa lañ xamante. Dañuy bañ mu gudd, waaye kon ñu ñëw ca loolu. Kon soxna Jaaratullahi mi ngi noonu, ay jikkoom ak meloom yu tedd ya. Soxna Jaaratullahi royukaay la woon, jaamukatu Yàlla la woon, ku daan sellal ak jaamam Yàlla la, jaar ci tànki waajuram wa soxna Astawaalo ci taxawal guddi, bari koor, doonoon ko sàmm, doon ko am diine, dëggu ci ay waxam, dëggu ci ay jëfam, doonoon muñkat, daawul werante, daawul jëw kenn, nekkoon ku ñaw, taqoog julli juróom yi ak naafile yi, doonoon borom yitte ju kawe kawe. Lay tegtal loolu nag, nee nañ biñ ko waxee ne ko dañ lay jox soxna, dañ lay jox boroom kër boo xam day jàngale alxuraan. Soxna si daa ubbi kaamil bi yem ci maa kaana muhammadun aba ahadin min rijaalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabiyina wa kaana allahu bi kulli shay'in alima. Mu jàng aaya bi dane bu toon aaya bii de ma wax ne kon fu ma jëm danaa fa am yonent, waaye comme que yonent bi nag mooy xaatimu nabiyina. Am na ñu ko nettali tamit, beneen nettali wane ne dafa doon xas moom ak soxna Anta Njaay. Waaye soxna Jaaratullahi Yàlla may na ko ay njaboot gu baax joo xam ne nii jigéenu jamonoom lot nañ ci jur ku mel ne moom. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, Sëriñ Mamoor Jaara ak Cheikh Habibullah ak soxna Fatimatu Mbàkke. Cheikh Habibullah mii ku yéeme woon la, daanaka rek ba muy toll ci mbootu bu ko soxna Jaara ci xuru Mbàkke bu ko bootee romb daara ji rek mu tàmbalee tari alquran. Moom sëñ Habibullahi mii moo wax Cheikhul Xadim ne ko yaa may mujj ginnaaw fi ma nekk nii gent wéet, waaye de man de su ma la mujjoon ginnaaw du demee noonu. Sëñ bi yebal fa ku dem xoole histoire bu gudd la ba ni fa sëñ bi yebalee sëñ Bay Jaxate muy tey fee xuru Mbàkke. Barabam Cheikh Abdul Ahad radiyallahu anhu nee na dama siyaare barab bi bay génn, ma dégg lu solo sama nopp ne fii di lu fi waay ñaan ñu nangu ko te ku fi ñëw ñu jéggal la. Soxna sëñ Abdul Ahad moo dugg ci barabu sëñ Balla sëñ Habibullahi xuru Mbàkke ba génn am lu tolloog moo noppam ne ko fii di lu fi waay ñaan mu nangu te ku fi ñëw ñu jéggal la. Loolu moom lu wér a wér la, lu wér a wér la. Kon ñii ñooy njabootuk soxna Jaaratullahi. Sama turandoo Cheikh Mouhamadul Bachir Mbàkke radiyallahu anhu wax ca téereem bu gànjuru ba Minanul Baaqil Xadim fi sirati Cheikh al Xadim di leeral mandarga yi ñu wax ne soxna Jaaratullahi nekkoon na jigéen ju yiw, waaye jigéen ju sàmm, jigéen ju fegu, jigéen ju yiw ju fegu, ku am diine, ku bari julli, bari woor, bari sarxe. Jaaratullahi Maryamu saalihatun afifatun daynatun kasirata salaati wa sawmi wa sadaqati. Nanguloon boroomam, nanguloon boroomam li ko boroomam sant yépp mu def ko, taxaw ci ay war-waru diineem, la war diggam ak boroomam mu taxaw ci, waaye la war diggam ak as-Cheikhul imam di Maamor Anta Sali mu taxaw ci. Wa kaanat turabbi awlaadaha alal muru'ati wa diini wa taxaarati. Sama turandoo nee na soxna Jaara da daan yar ak njabootam ci bañum rus ak diine ak laab, di leen nettali jaar jaaru gaa yu baax yi. Mu ne nag sëñ Basiru teg ca ne radiyallahu anhu bokk na ci ñawuk Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, ñëwam gu yéeme googu daana déglu soxna Jaara muy nettali lii mu di ko wattu, nga xam ne moom sax togguguñ ko jëf, togguguñ ko jëf.
Nee na am na ku ma wóolu ku ma nettali ne mas naa teew bi Seexul Xadim radiyallahu anhu, te booba tu tànk la, soxna Jaara naan min dax bi saalihin qiyaamu layli, bokk na ci aaday gaa yu baax yi taxawe guddi. Booba sëñ bi sax moom dalagul jàng, waaye sëñ bi ci la jógee saa yu guddi jotati rek mu jug taxaw, te booba duggagul daara ja, dem ca ëtt ci penc ma wéet fa di taxaw ngir baaxu, ngir mën a tàmm xaadisu saalihina ni mu ko déggee, te boobu Cheikhul Xadim duggagul sax daara. Kon soxna Jaara mi ngi noonu. Soxna Jaara mi ngi noonu, nii ko sëñ Basiru melale, noonu la ko sëriñ Masamba Jóob Ibnu Masamba Anta Ceebu melalee ca way yam ko doon way: mutiatun rabba wa sayxu sayyidaha ardatu afaaluha lillahi idmaana. Ku toppoon boromam la, ba mu koy tagg la wax dana soxna Jaara ku toppoon boromam la, waaye toppoon sangam ba Maamor Anta Sali. Noonu la ko Cheikh Massamba Jaara Mbay waxee radiyallahu anhu: mutiatan rabbaha wal walidina laha li kawniha fawqa jaaraatin wa jaaraatin. Noonu la al Cheikh Muhammad Abdullahi al Alawi as-Sanqiiti rahimahullah waxee ci téere bi ñuy wax an nafahatul miskiya fi siiratil mbakki yi. Noonu la waxee tamit ne soxna Jaara moom itam bi mu àndeek sëriñ bi, bi mu àndeek sëriñ bi te sëriñ bi ñëwagul jamono, musta julli ci tiim, musta naan bëccëg ci jamono jooju, xanaa mu am ngànt nga xam ne kon woor la woon. Ba ni wax ja jeexee. Kon soxna Jaaratullahi mi ngi noonu, jigéen joo xam ne jaamukatub Yàlla la woon, ju siiwee barke ak yiw, mën a sarxe, mën a jëf lu baax, sax ci jaamu Yàlla, di moytanu ko yullant yi. Kon soxna Jaaratullahi mi ngi noonu, jëfkat la woon, jaamukatu Yàlla la woon, boroom xam-xam la woon, ku amoon diine la woon, ku daan jëfe diineem la woon, ku ragal Yàlla la woon, jaamukatu Yàlla la woon, dëgg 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 jaamukatu Yàlla. Waaye àgg ci jaamu Yàlla, àgg ci jaamu Yàlla ba am maqaamam mu jaawaratu, moo tax ñu naan ko jaaratullahi. Allahu akbar. Soxna Jaara mooy jaaratullahi, Cheikhul Xadim mooy jaarul badi te mooy jaarullahi. Allahu akbar. Bu dee ci biir këram it, bu dee ci biir këram, soxna jaaratullahi ku daan rafetal la, gépp ku rafetal jëme ca ñam bokkaloon Maam Mor Anta Sali ak ay dëkkandoom. Am na ñu wax ne am na waxtaan wu mos a dox diggam ak soxna Anta Ndiaye, te wax nañ ne ak ñëwam ci kër Maam Mor Anta Sali ci soxna Anta Ndiaye la jaare. Mu tam jigéen ju baax la, soxna Anta Ndiaye. Waxtaan wu mos a dox seen diggante, soxna Anta Ndiaye ne ko fii de danaa fi jur jant ak weer. Soxna Jaara ne ko waaw, bu subaa danaa la tontu incha allah. Ba mu xëy suba ne ko man de fii dinaa fi jur asamaan soo xam ne ci biiram ci la jant bi ak weer wi ak biddiw yi di nekk. Allahu akbar. Kon kujje ci am doom ju baax, am doom ju ragal Yàlla, am doom ju jëriñ ak nitam, foofa la kujje war a doone.
Waaye du ko xew léegi, kujje gii moom kujje gu baax la, te kenn ku ne la nga waxoon sun borom may na la ko. Kon soxna Jaara mi ngi noonu. Kon li ëpp nag ci dundam Mbàkke Bawal ak Xur Mbàkke, Poroxaan yàgguñu fa. Poroxaan ci 65, fin 65 lañ fa dem. Soxna si def fa la ne ci 65, 66 mu wàccub liggéey. Kon li ëpp ci dundu soxna Jaara Mbusoobe, Jolof, Mbàkke, Xuru Mbàkke. Kon wax nañ ne am na bis sëñ bi téyew la ko sàkket, ngelaw la sàqi, mu téye ko, téye ko ba Maam Mor Anta Sali génn di julli si fajar, fekk ko mu téye ko. Mu ne ko looy def fii? Mu ne ko yaa ma digaloon ma téye xer wi te digaloo ma ma bàyyi. Loolu Xuru Mbàkke la xewee. Wax nañ ne sëñ bi mos na koo tàngal loo kafe, amul matt mu xar kaaram. Yooyu yëpp ci jëfi soxna Jaara bu sa la bokk. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal moom soxna Jaaratullahi. Kon soxna Jaara mi ngi noonu, nekkoon al ummul misaali yi, nekkoon royuwaay, nekkoon xakimatun, nekkoon ku fës. Kon nekkoon xakim, nekkoon boroom xam-xam. Kon soxna Jaara mi ngi noonu, mi ngi génn àddina 1866, te ci mujj 1865 la ñëw Poroxaan. Foofu ca Poroxaan fa lañ ko denc, te 33 at rek la am. Te xam naa bi muy génn àddina sëriñ bi du weesu ay, bu fekkee ñi wax ne mi ngi génn àddina 1855, 56, ay atam du sori 10 at. Ñu denc ko Poroxaan, di barab bu siiwe ñaan, di barab bopp, barab bu yéeme la. Kon soxna Jaaratullahi mi ngi noonu, nituk jikko la, nituk jëf la, nituk judd la. Xam nga judd dafa am solo lool. Baaxi bokk moo di ab yóbbal, waaye boo amee yóbbal ba noppi nag fax ak raw moo des. Li sëñ Bay Jaxate dénkoon sëñ Abdu Lahat, soxna Jaara am na ab judd ba rafet, moo di yóbbal, waaye fax na raw, fax na ba raw. Kon jigéen ju bëgg roy waaye soxna Jaaratullahi mi ngi noonu, mat na roy waay ci jigéen ñëpp, ca sell ga, ca maanu ga, ca tab ga, ca baax ga, ca rafetal ga. Waaye soxna Jaara nañ ko roy ci topp borom kër. Tey jamono ji ñu toll, jamono soxla na jigéen ñi jàngaat soxna Jaara, roy ko diggam ak Maam Mor Anta Sali. Jamono ji ñuy woote émancipation de la femme, jamono ji ñuy woote égalité entre hommes et femmes, jamono ji war nañu jëlaat soxna Jaaratullahi, jàng ko ba mokkal ko, di ko dundee nag. Nga xam ne soxna Jaaratullahi ay jikkoom ay kiim dañ koy def modèle de vie. Kon soxna Jaaratullahi mi ngi noonu. Wax nañ ne sax Sëriñ Tuubaa doom yi nga dégg mu naan muslimatu, yooyu yëpp jikkoy soxna Jaara Moom lay jël. Muslimatu mooy ki gëm Yàlla, ki muslimatun, ki jébbalu ci Yàlla, ki pratique lislaamam. Moominatun, la croyante, ki gëm Yàlla. Muhsinatun, muhsinatu, yëpp gis nga ay turu doomi sëñ Tuubaa la, waaye am na ñu wax ne sëñ bi soxna Jaara leen tuddee. Taahiratu, mashkuratu, yooyu yëpp ay tur la yoo xam ne nii ci jikkoy soxna Jaara lay dellu, ndax soxna Jaara moominatun la woon, muhsinatun la woon, moom muslimatun la woon, taahiratun la woon, maskuratun la woon. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Xam naa maa ngi dog ngant di jéggalu, xam-xam bi bariwul te làmmiñ wi leerul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.